Jàkkaarloog imaamu naa.
Imam, imam, nuyuwaat nañ la.
Acca, maa ngi fi.
Waaw, imam.
Maa ngi nii.
Imam, vraiment mbégte la ñu am.
Gis nga imaam la def de, imam nee na maa ngi.
Non, daf may wàññi.
Wan na la ni maa ngi fi.
Waaw, daf may wàññi, waaye lu génneew la ci de.
Imam dawul de.
Loolu génneew la ci de.
Acca.
Imam, vraiment mbégte la ñu am di bokk ak yow plateau bi. Surtout war a waxtaan ak yow li nga xamante ne moom moo di actualité, li xew ci réew mi ak lu xew ci bitim réew. Dañ koy tàmbalee ak nag li nga xamante ne moo di langue politique bi, ndaxte yéen it imaam yi am ngeen ci maanaam ay wax yoo xamante ne peut-être mën ngeen di canaliser, orienté waat nit ñi, mais aussi politique amul imam, amul kii, ñëpp dañ ci war a participer, ndax bu ñu nee gestion de la cité, pour man képp ku nekk ci biir société bi am nga ci kàddu goo xamante ne war nga ko mën a yëkkati. Alors imam, ban analyse ngay def d'une manière générale ci li nga xamante ne moom moo di langue politique bi?
Jërëjëf Famanta. Politique bii nga xam ne moo am Sénégal gii moom, ñi fi nekk mënuñ politique.
Mënuñu politique.
Mënuñ politique.
Loo tax?
Kenn ku ci nekk da nga xool sa intérêt fu mu nekk rek nga ne fa, mais amul benn idéologie bu ñuy défendre. Est-ce que yaa ngi dégg fi mu nekk nii benn politicien am cëslaay wala mu am delluwaay, source boo xam ne danaan fii laay jóg, fii laay tibbee sama politique par rapport ak li may indil askan wi? Amatul. Politique bu làmbi golo lañ nekk.
Waaw, Pastef mën nañ jàpp ni ñoom ñu ngi prôné nationalisme. Bu fekkee ñu ngi comprendre un peu Pastef nu muy fonctionner ak lu ñuy prôné, mën nañ ne ñoom ñu ngi ci nationalisme.
Waaw, mën naa nekk, waaye doxewuñ doxin woowu. Parce que léegi bu ñuy dem tey, li la koy xamal mooy daaw. Mooy assemblée bi passé.
2022 bi, élection législative.
Yee passé. Maanaam aw say lañ ko def, ñoom ñëpp ànd. Kenn kenn néewul man ñi bokkuma ak ñoom xalaat, du ma ànd ak ñoom. Parce que ku jekkandiku rek dem ci sa morom, mu jàppale la ba nga jekku, benn ngeen ànd wala ngeen tàggu. Boo gisee nag Sénégal société bi dof, société bi dañoo nekk société bu fi ne société bi dafa kenn nekkul fenn. Loolu mooy waral société bu dof. Mooy société bépp fi mu nekk dañu topp ni doxinu dëkk bi nekk ci intérêt. Ba lépp tege ci intérêt. Léegi nag mënatuloo leen a jël benn yoon sol leen ci menn mbedd. Maanaam nit ñi mënatoo jël sa xalimba tey jii daan ne société sénégalaise bi de nii laa leen bëgg a melal, ay nit lañ yoo xam ne dañuy topp seen intérêt. Dañuy topp intérêt réew mi, dañuy défendre seeni idéologie, déedéet.
Comme ñii dañu war a doon ay marxiste, wala ñii doon ay républicain, ñii doon ay communiste ak yi ni mel. Maanaam courant politique yi nga xamante ne moom lañ daan gis. Ba léegi nii sax aux États-Unis nga gis ne que ni ñii ay républicain lañ, ñii ay démocrate lañ.
Waaw, ñi ba nëga ni ci ñoom ci noonu la ñuy dox. Ba fi ne boo xoolee ñoom, mën nga ne tey bu ñuy dem élection, mën ngaa toog sax ne xalaat ne ñii de buñ gañee Proche-Orient nangam ma fay dox, seen digganteeg diw sàngam ñoom nangam moo fay dox. Mooy dëkk yi nga xam ne am nañ ay noon. Ndax kenn ku ci ne da nga am nooy doxalee bañ miin la ci noonu. Léegi nag du tere ñoom ñëpp ñoo bokk di sàmm intérêt wu Amérique. Nanguwuñ benn nitu américain faatu fenn. Sénégal nag bay boo nit ñi di dee, bay boo nit ñi di ñàkk, bay boo kee di nang, bay boo ñuy jubóoti ko, bay boo ñuy lakkante ci mbedd yi. Mais kenn du taxaw ne déedéet, parce que lii nuy def jubóowul ak lii ngeen di def. Man fi ma jëm ak fi ma bëgg a àggale mooy dama bëggoon ñu bokk maanaam gëmandoo nangam. Amul benn idéologie bu kenn di défendre boo xam ne tey yaakaar nga ci ne ëllëgati si biir kër lii mën a tabax société boo xam ne société bu taqaloo lay doon, société bu bëggante lay doon, société bu jàppalante lay doon. C'est-à-dire bëggante ak jàppalante boobu moo jeex takk. Fi ne boo xoolee ñun suñ politique bi suñu politique yi di doxal day tas famille, day tàggale ay xarit, day tasloo yaakaar, parce que dañ lay wax loo xam ne ñépp ci loolu rek lañuy kii. Mooy li ma bëgg a wax rek, yéen laa bëgg yéen ñëpp ngeen jëm fa.
Pensée unique.
Waaw, léegi nag loola duñ ko teg ci base boo xam ne dafay nekk ay xalaat yu am solo yoo xam ne ki la far ak ki la farul yëpp daf leen di arranger. Déedéet, mooy base politique bu mooy seen base de données ci seeni idée politique Moo jaxasoo. Léegi nag dëkk bépp nag far dof. Léegi fi ne boo xoolee sax ni ñuy commentaire ci des fois xew-xew yi xew, action politique yi xew nii tey, boo xoolee tey jii li ñu wax ci Barthélémy, nga xam ne tey kii kat leader politique la boo xam ne exemplaire la war a nekk ci jeunes yi, parce que fi mu jaar xeex am fulla ba am ba àgg si tey ci tel point. Mais daf cay jaxase loo xam ne boo taxawee ba toll foofu tey di saaga, léegi yow ki nga jël bés boo defee lu war a def, bu taxawee mu saaga la ndey, waru la naqari, parce que yaa ko jàngal. Léegi beneen bi ci des nga taxaw ci misaal, xëy na nag Sénégal dafa naqaree waxee, parce que boo misaalee dañ naan da ngaa gëmut kii wala da ngaa gëmut kii. Léegi loolu moo indi problème bi ñu am, mooy mën nañoo wuute ci ay xalaat, maanaam mën nañoo ànd xeex dara daane régime bi fi nekkoon, mais doonul ne nag suñ daanee régime bi fi nekkoon far force dañuy ànd.
Maanaam mbirum pàccoo bi ak yooyu noonu waru cee mën a bokk.
Te fi mu nekk képp Waaw, te fi ne pàccoo sax moo gën a nekk loo xam ne moo gën a ñàkk a doxadi am réew. Mënta ñàkk nag xëy na, parce que nit ñi kenn ku ci nekk bëgg nga tey teraangay àdduna. Tey yaa ngi politique. Mais bëgg nga ëllëgati si biir nga am benn poste wala nga am benn nangam. Mais na fekk nga yeyoo ko rek. Na fekk nga yeyoo ko, soo ko yeyoo rek du wàññi dara. Waaye mënuñoo ñàkk sédd diw. Loolu mooy doxinu pàccoo. Pàccoo wàññiwul dara. Parce que boo demoon tey jii Amérique, dama ne leen démocratie man danañ ko wax, mais gëwuma ko dëgg-dëgg. Ndax boo demoon tey jii nga gis Bush, George Bush senior bi muy jël nguur régime, baayam dafa jëloon nguur ga. Tey bel Hillary Clinton, jabaru président la woon. Dem na ba tey ci seen kii affaire étrangère, gis nga lim ci liggéey yëpp. C'est-à-dire nit ki booy xeex dara.
Secrétaire général du gouvernement.
Waaw, booy xeex dara ba mu agsi, il faut que ñu jox la ci dara. Mais nag ñooñu yor politique bi, am na ñoo xam ne politique intéressé wu leen. Parce que dëkk rek duñ ko jël rek dugal ko ci politique. C'est-à-dire Sénégal fii dafa war a noppalu, astandi ko tuuti, parce que dañ ko politique loo, politique loo, politique loo mbedd li, politique loo kër sëriñ si, politique loo sunu institution yi, ba dëkk bi dafa sonn. Léegi nag li ñu ko waroon def mooy bàyyi mu astandi ko ay quelques années, 3 at, 4 at, ba ñu demaat ci politique. Mais duñ ko def. Suba kële nga ca fële ma ngay xeex, dugal nañ ko kaso. Ginnaaw suba kee ngay xeex, ginnaaw suba kee.
Imam, waxtu bi daf ñu xoj te dafa am benn question boo xamante ne il faut que ñu dugg ci ak yow. Mooy le Moyen-Orient bi nga xamante ne laal nga ko. Actuellement ñi gis ni que ni Israël mu ngi bombardé sax Liban ba mu jugee ca ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Palestine. Alors Sénégal am position bu am solo boo xamante ne jël na ko depuis le départ di soutenir ñi nga xamante ne moom moo di Palestine. Gis ngeen keroog ki nga xamante ne moom moo di le président Bassirou Diomaye Faye ca Nations Unies, discours bi nga xamante ne day gën a dëggal boppam ak engagement bi Sénégal am pour soutenir ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Palestine. Alors jàngat bu ndaw rek ci situation boobu nga xamante ne àdduna bi yëpp ñi ngi toog di gis ñi bombarder ay dëkk te waxuñu ci.
Jërëjëf, man dama ko saluer parce que déglu naa discours am bi. Mais discours bu am solo la def. Te foofu tamit dafay laaj kilifa gépp guy dox nga am ay conseils yu am solo yu xam doxinu àdduna. Ndax mën nga fee defaree lu bari, mais mën nga fee yàqee lu bari. Mais déglu naa, wax dëgg Yàlla, wax ja am na fulla. Tey ni mu ko waxee tamit moo ma gënoon ñor, parce que man ku taxaw Nations Unies sa jëmm laay njëkk a xool. Ndax ay àdduna bépp li koy doxal, ñoom ñooy toog di la xool. Ba xam ndax yow li ngay wax da nga koy wax rek, dañ la ko dicté rek, wala li ngay wax daf laa ñor wala yu mel. Man loolu laay njëkk a sax, sa jëmm laay njëkk a xool. Donte mën naa ca wax, mën nañ caa bañ, mais gis naa ne keroog, wax dëgg Yàlla, position bi mu taxawee ak ni mu jàllalee discours am lu am solo la, surtout nag nga koy soog a def. Ndax nit ki lu miinu miinu ko. Adduna bi, Proche-Orient dafa am benn enjeu bu doy waar nag boo xam ne mën naa yóbbu nit ñi, mën naa yóbbu àdduna bi ci troisième guerre mondiale. Parce que sax nuyoo d'abord li yi nga xam ne mooy signes yi sax mi ngi nuyoo. Léegi nag occidentaux yi dañoo amoon jafe-jafe ci juif yi, ñu dëkk ci seen dëkk yi, ñu leen génne, di leen lakk ci benn, di leen kii, ba mujj gi nag ñu bëgg leen a noppalu ci ñoom, débarrassé wu ci ñoom, ñu créer leen benn état. État nag boo ñëwee tabax ko ci biir état, te léegi na mu waroon a taxawee taxawee ko ni, faaw coono am. État kenn du ko samp ci fitna, ci jàmm lañ koy samp. Fii ne Israël lu mu am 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 arme, benn dëkk boo xam ne mënees na ko far faagaagal ko amul, parce que loolu Yàlla moo dafa bokk ci dictionnaire àdduna. Maanaam far aw xeet wala far aw état, Yàlla rek moo ko mën.
Tey bu defoon benn mbënn diggante Gaza ak Palestine yëpp, mën naa farandoo benn yoon. Parce que surtout ak Sinaï. Mais nag ñoom Américains yi dañ leen a téye di leen jàppale. Pays occidentaux yi téye leen, waaye dem na ba xaw leen a jaxas seen biir, parce que boo xoolee tey ji, bërki démb rek bi ñu dajee seen Union européenne bi, da gis nga ne am na ñoo xam ne d'accorduñ tey ci politique bi ba Netanyahu di doxal. Boo xoolee ci arab yi tamit, am na ci ñoo xam ne dañoo far ak ñoom, parce que lu tax ñooy li ñuy Hezbollah ak palestiniens yi, ñoom seen doxin la lañ d'accord, parce que ñoom comme ay régime kii lañ yor, régime kii nu mu tuddati, royal lañ yor. Royaume. Bëgguñ tey jii lenn.
Comme ay Jordan yeeg yi ni mel.
Waaw, comme Jordanie, comme Arabie Saoudite. Comme kii te ñoom ñoo gën a taf ci.
Imam, xam naa dinañu xóotal waxtaan bi maag yow après, surtout sax peut-être ci beneen jotaay, ndaxte waxtu bi daf ñoo xaw a xoj. Mais li nga doon wax lu am am solo la, ñuy leeral askan wi, surtout Moyen-Orient bi. Je pense que ni loolu moom dinañ ci gën a xóotal, incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Famanta, ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant tamit Imam Khadim. Waxtu bi moo ñu xoj, dañuy dugg directement ci sëñ Hamidou Diop mu indi xool lan lañ.